Leen ak jàmm. Loi de finance 2023 bi ci la L'Observateur xëy di wax. Journal Futurs Médias bi ne 100 milliards ci xaalisu CFA la nguur gi nopp ngir dugal ko ci njëgul dund gi ba nu mën koo wàññi. 2 milliards ci otoy député yi. Primature di barab bi nga xam si fa la ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba nar a nekk itam am na luñ ko jagleel ci koppar itam. L'Observateur nee na pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, wàllu njënd meeg njaay mi di commerce, culture di caada gi ba ci tàggat yaram di sport bi, am na lu yaatu luñ leen ca jagleel. Sud Quotidien, budget bu 2023 boobee, député yu fare ci PDS noppi wuñu ngir voté ko. Yéenekaay bi ne waa Wàllu di groupe parlementaire Liberté et Démocratie ak ñi ànd ak ñoom nee nan laataa ñuy voté benn budget ci Assemblée nationale, faw premier ministre bii di Amadou Ba def déclaration politique générale. Lii Quotidien, député président Abdoulaye Wade yi kay fawuñu seeni règle lañ teg te nee nañu kenn du ko teggi, faw Amadou Ba def déclaration politique générale ba noppi. Ñoom député yi bokk ci PDS ne amuñu benn yaakaar ne budget bi mën naa andi saafara ci li askan wi di jànkonteel. Vox Populi ne député yi Wàllu yi kay Amadou Ba la ñu teg bët. Ki ñu bëri gëj a teg bët moo di Aliou Sall. Enquête yéenekaay mi def ci moom ab enquête moo xëy fësal am nataalam ci aw xëtam, boole ci samp laaj na fan la Aliou Sall nar a mujje ci langue politique gi. 2019 la waa BBC defub reportage ci moom ne laale na ci ak léexoor ci pétrole bekk gaz bi. Nekkoon nit reportage boo xam ne laal na ko bu baax a baax moom Aliou Sall ak buzz ba mu defoon. Gannaaw baat ay élection gox goxaat jaaraan na fi, moom Aliou Sall nekkoon maire bu Guédiawaye daal di fay ñàkk ndombal tànkam. Journal bi ne ayu bés ba la ñu weesu itam seen nan ko moom Aliou Sall muy defi tournée di seeti kilifa diine yi. Mouvement renfort itam moo ko taxawaloon ci weeru février atum 2021. Lii lépp nag nekk yeneen pexe yoo xam ne si Aliou Sall moo ngi ci jafandu ngir yëkkatiku waat. Ki yëkkatiku te ne am nañu ko doon fexeel moo di docteur Babacar Diop, maire bu Thiès. Waxtaan wu yaatu la séq ak suñu naataango yu Vox Populi. Docteur Babacar Diop ne ay punkal yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne ca la bokk ñoo taxaw temm ngir xeex ko. Mu ne ci élection gox-goxaat yi nu weesu bëri woon na ci ñoom ñoo xam ne bëgguñu woon mu nekk mbër ca benn dëkk ñaari gaar. Mu yokk ca itam ne coalition Yewwi Askan Wi 13 million la joxoon région yi, 10 million mu jox ko yenn département yi ngir soutenir candidat ya fa nekk, waaye Thiès ñaar dërëm lañ leen joxul. Docteur Babacar Diop ne li lépp nag ay punkal yu nekk ci coalition Yewwi Askan Wi ñoo nekk ca gannaaw te lenn rek lañ ci jublu woon moo di xeex ko. Mu ne bu fekkee ne am na kenn koo xam ne si moo ngi ci coalition bi yërëmoon na ko moo di Malick Gakou, ndax léeg-léeg doon na ko woo téléphone di ko massawu ci la mu doon jànkonteel. Moom Malick Gakou sax, yéenekaay bi nee na natt na boppam ba nee na fi mu toll leer na ko ni noppi na ci bépp boor ngir samp ndëndëm ci élection présidentielle yu 2024. 30 at gannaaw guerre bu Golfe la jàmbaar ya ca nekkoon di jànkonteel moom la Le Quotidien xëy di càmbar. Journal bi ne crash la woon bu amul benn secours, ña ca lorole di xaar ba tey ay ndàmpaay. Monte de dossier la boo xam ne si àgg na ca taabali njiitu réew mi di président Macky Sall. Commission bi la naroon na lijjanti ca kanam mbootaayu xeet di Organisation des Nations Unies fi mu toll faagaagal nañ ko. Réewum Sénégal fàggu na 25 000 tonni engrais. Le Soleil national mi ko wax ne réewum Maroc ñoo leen ko jox. Aly Ngouille Ndiaye mi jëwriñ jore wàllu mbay mi moo ko nangul boppam. La am ca beeda aan xel nanguwu ko. Libération yéene kaay ne beeda aan bu weesoo scandale ba fay am dacaa boole di lor askan wa mbaaw gëmu gën a jege askan wa yeewoo ca pël ga. Bëri na ci ñoom ñoo xam ne dañoo am feebari xol ak xëtër, feebaru mucc jaare faa faatu. Suusu aanee na fi mu toll loolee la Sénégal bëgg mu dakk ci réew mi te nag noppi nañ ci bépp boor ngir xeex ko. Xeex jàngoroy cancer du sein itam, Las yéene kaay nee na gaañ ak Octobre rose bi ñoo ngay wëyal xeex bi. Xeex dëgg la Fédération sénégalaise de football bëgg a def ngir équipe nationale bu Sénégal toog ci donkaasi gi ca Qatar, su ko defee ñu mën a amal Coupe du monde bu mucc ayib. Yéene kaay bi ne 14 milliards la fédération bi nar a teg ci taabal ji. Walf Quotidien ñoom waa fédération bi ak waa douane nee nan maillot contrefaçon yi du dugg ci réew mi. Jaaykat yeet mer ci ba fut ne loolee du yoon. Fi mu toll nag journal Front de Terre bi nee na 34 000 maillot jot nañ leen a nangu ndax njortu ne loolee du yoon. Kii am lan tekk yoon fekk baax ci réewum Sénégal te nekk ci réewum France moo di Kabirou Mbodj. Aïcha Goudiaby bu L'Observateur fexe na ba xam kenn ci avocat ya koy layal, mu séq ak moom waxtaan. Maître Philippe Zélé lay wuyoo. Avocat bi ne mbirum Kabirou Mbodj mi, tuuma yi ko gone yu jigéen yi jiiñ bëri na ci loo xam ne dafa lëndëm na mu demee A ba Z. Maître Philippe Zélé mi layal Kabirou Mbodj wax na ko Aïcha Goudiaby bu L'Observateur ba mu becc lépp lanu waxtaane ci page 6 bu journal Rue 15 angle corniche bi. Journal Les Échos itam ci wàllu yoon la xëy di wax. Yéenekaay bi ne bii moom ci Yëmbal Sud la xewee. Benn waay bu am 19 at te doon drogué wu moo fa rey tantaam ndax kaasu café Touba. Fi mu toll nag yéenekaay bi nee na njaboot ga dañ ko bëgg a nëpp nëppal ne booy bi àndut ak xelam di lu doy waar. Li doy waar dëgg te yéeme moo ngi ci xët u njëkk Turbine yéenekaay. Journal bi ne fii ci Dakar la xewee. Benn jigéen bu am jëkkër moo seeti woon faram, ñu lekk yàpp reer ba suur pare nekk ca la leen neex, ndaw si jaare faa ñàkk bakkanam. Yéenekaay bi ne certificat médical bi nag li mu wane moo di ne ndaw si bi muy sëy ak waa ji dafa fàtt. Fi mu toll nag waa ji ci boppam nga xam ne ab entrepreneur la, gaa yi jàpp nañ ko ba yóbbu nañ ko kaso.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Loolee mbokk yi moo buural xibaaru suba si, ñu fàttali leen li ci gënoon a fës. Xale bu jigéen ba ñu suuloon ca Jurbel, bàyyi magi bàyyu xale ba kon fi mu toll moo ngi ci ab garde à vue. Liñ koy tuumal nag moo di ne nit faatu xamagunu lu ko rey, mu daal di yàkkamti suul ko. Coowul ñetteelu mandat ba tey ci réew mi, waa GRAF ne bokkuñu ci ñuy jàppale président Macky Sall. Ñoom nag fi mu toll nii nee nañu génn nañ ci loolee, dakkal nañ itam ànd ba, ndax nag ànduñu ci muy def troisième mandat. Yaay Fatou Diagne tontu na Serigne Mboup, directrice bu Promogem, nekkoon marché bu Kaolack la ko ca war xam na ko tey nag bëgg na ngir def ko. Jébbal na leen bataaxal ba fii tontu wuñ ko, mu ni kon bu ca maire ba bëgg a jaar ngir lijjanti mbiri boppam. Tàggat yaram ak li yëglekaay xëy suba ak tey moo buural mbokk yi xibaaru suba si. Gërëm bu baax a baax Abdoulaye Diop mi nekkoon ci machine bi, Serigne Saliou Seck fare woon ci kàddu di wàllum yoon fële ca Njaareem di Jurbel. Benn xale bu jigéen boo xam si ay atam ci 13 la tolloon, moom nag dañ ko daal di suul ci loo xam si am nu ca benn ndigal, ak faatoom itam amoon ay jiixi jaaxa. Fi mu toll nag waajuru ku jigéen ka di xale bi faatu, magam daal nañ koy teg loxo. Moom nag néew ba mujjee nañ ko sulliwaat ngir dal ci amal ab autopsie ngir xam lan moo ko rey. Yeneen i leeral ak Alimatu Sarr.
Ginnaaw bi ko police bu Jurbel dégluwee jeudi ba léegi, magi papaay xale bi génn àdduna daal dinañ koy placé en garde à vue. Xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo génn àdduna te ay atam toll ci 13, dañ koo dencoon rek mardi ci guddi bi ñu génn, gannaaw ba nga xamante ni mi ngi doon taw taw gu métti te ay waajuram teewee wuñu ko. Ci xibaar yi ñu jëlee ci waa police, magu papaay xale bu jigéen bi ñi ngi koy toppee rek ci lii di non respect ci législation jëm ci wàllum inhumation. Ci jeudi bi, néewub xale bu jigéen bi nga xamante ni sulli woon nañ ko foofee ca armeer yu Barsaq nekk foofee ca kër Cheikh Ibra Fall te procureur sàkk woon ko àjjuma ji sax, autopsie ba ñu naroon a defar mujjuta antu ndax ni kooru xale bi daal di mujjee mel. Jamono ji nag papaay xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo amaloon denc gi nga xam ne kenn yëgu ko ma nga foofee ca commissariat bu Diourbel. Ci l'enquête bi nag, waaye juru xale bu jigéen bi génn àddina, ñoom ñëpp jotoon nañ leen a déglu. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr, mbir moomee moo sabab ñu defub taxaw seetlu ci ndax nit bu génnee àdduna laataa ñu lay suul faaw nga am certificat d'inhumation, di këyit goo xam si mooy wane ni war nañ laa denc, wala sax certificat genre de mort, di këyit gi wane ni lan moo la faat. Loola itam moo waral ba suñu ndaw daal di doxantu ba fële ca sëg yu Yoof ngir laaj leen ba xam loolee mi ngi fay am am déet. Reportage Oumar Mbow.
Ci hall armeel bu Yoff, ay car rapide, ay njaganjaay ak yeneen marque voiture personnelle ñoo gaare. Yile woto nag fees dell ak nit, ñooñee nag ñëw ngir denc soit seeni ay mbokk wala seeni ay xarit. Ñooñee taxaw def ay groupe yu ndaw di waxtaan nag laata corbillard bi di yegsi ñu yóbbu seen néew ci këram bu mujj.
Xam yàlla moom lu mu bind si dessin.
Loole moo waral ñun ñu intéressé wu ci certificat inhumation bi, ndax bile certificat lu obligatoire la. Tontum gardien armel bi doon tontu bi nga xamante ni amul benn lam-lame.
On peut pas entrer sans permis. Amul joxe carte d'identité, amul ay permis d'inhumer daal mooy permis d'inhumer quoi. Loolu ça dit même le nom, permis d'inhumation. Amul mag, amul xale.
Ci accueil bi, gestionnaire bi toog jàkkaarloog ak ay documents yu bëri. Moom nag lépp lay daal di gérer. Ci bu ñu yegg si sax day rek daal di signéloo keneen beneen kayit bu bokkul ak certificat d'inhumation. El Hadj Abdoul Aziz Diène di ci indi ay leeral.
Nit bu génne àddina si kër gi, si biir kër gi, waa kër gi dañ ko war a oo benn médecin mu def ko sa décès. Mu xam ne ni kii génn na àddina ci maanaam déggu gu am benn problème. Bu fekkee dafa ñu nga dem en ce moment da ngay jël permis boobu dem à la mairie pour ñu defal la permis d'inhumation bi. Boobu ngay yor pour andi ko si cimetière bi.
Ki fi ñëw léegi lan la doon signé?
Non, kii pour kii jigéen léegi pour kii la woon, pour dafa bëggoon tabax tombe. Waaw, maanaam dañ fi denc waa juróom quoi, mais daf ko bëggoon a yeesal. Waaw, mais bu koy yeesal nag dafa am benn taxe boo xam ne da nga koy fay. Waaw, da nga koy fay si moom bi muy fay nii benn bu 14 000 francs bi lay fay quoi. Mu jubee na nit.
Pour tabax il faut nga am papier yi.
Ah mais bien sûr.
Na ñëpp xam kon bu fekkente ne ñàkk ku la jege wala sa xarit métti na lool, nga ñëw ba buntu armeel nag ñu tere laa dugg ngir suul sa néew ndax amoo certificat d'inhumation tamit métti na lool.
On ne peut pas là-dessus quoi.
Jaajëf Oumar Mbow. Ngeen di woy di déglu xibaari suba si ci rajo Futurs Médias. 8 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Ak RFM kumpa.
Junior Diagne lañ ci àndal.
Jangeen jëf, ñu daal di door tàggat yaram yi ak lu jëm si ñaareelu journée championnat Sénégal bi ñu fas yéene amal ci aser ji jàpp jëm dibéer. Jongante yi ci gën a fës ak itam lan lañ war a xaar ci jongante yi war am yëpp ci Ligue 1 bu Sénégal bi, Amadou Sabar Ba ndëxëñ na ko.
Génération Foot nekk gum leader di dajeek champion en titre bi, moom it nekk leader. Ñii di académiciens yi ci ndorteel li defoon nañ entrée bu baax gannaaw ba ñu fekk jee AS Pikine dóor ko. Ñoom ñooñee ñoo fas yéene dajeek Casa Sports mi nga xam ne moom it journée bu njëkk ba dafa am ñetti poñ gannaaw ba mu dalalee Cneps Excellence bu Thiès dóor ko 1 bal ci 0. Mu nekk ay retrouvailles yu nar a neex te takkarnaase. Saison bu mujj bi nag, ñi nga xam ne ñooy club fanion bi dañoo dooroon Génération Foot 3 bal ci 2. Ba tax na fi mu toll nii nag, ñii di académiciens yi bëgg nañoo dindi googilee gàkk-gàkk, fas yéene daje Casa Sports sans seen attaquant boobu di Lamine Diadhiou. Ci ñaareelu journée bi tamit am na beneen max bu am solo, mu nekk ñaar ñu dellu si waat ci Première Ligue bi. Ñu Sonacos yi ñoo fas yéene dalal fële ca Diourbel Stade bu Mbour. Beneen match bu am solo boo xam ne dina am ci week-end bi bokk na ci Jaraaf mi nga xam ne moo gën a titré, mooy dajeek waa AS Douane. Linguère nga xam ne jamono ji ñoom ab crise lañu am ci wàllum plan administratif, ndax lii nga xam ne mooy seen assemblée générale ba tey mujj ñu ko def. Ñoom ñooñee ñoo fas yéene dem fële ci stade Fodé Wade ca Saly daje fàkk équipe bu Jàmbaar. Jàmbaar moomu sax nga xam ne week-end bi weesu dafa ñàkk ci kanamu Dakar Sacré-Cœur, waaye Samba Linguère ñoom ci journée bu njëkk ba ak match nul lañu am seen digganteem ak waa Gorée.
Amadou Sabar Ba dañu yeggali googu ñaareel bi journée dibéer. Jàpp na ni CNEPS Excellence moo da jongante ak waa Tëngéej. Dakar Sacré-Cœur dafa dalal ak waa Guédiawaye Football Club. Gorée laale ak waa Pikine. Si wàllu Ligue 2 ji itam, si ASER ji jamono dina jongante ak waa Duc. Oslo laale ak waa AGEL bu Rufisque. Demba Diop Amitié FC dinañu amal jongante, waaye daan dalal Kër Madior. Les des ko yeggali ne bés ni dibéer. Nu waxtaanee Coupe d'Afrique bi ñu jagleel football bi ci booru géej, ñu duppee ko beach soccer. Gannaaw bu nu ko tàmbalee ci aljuma ji ak bés bu njëkk bi ak jongante yu njëkk yi ca réew moomee di Mozambique, Soda Thiam jotes na noonu ndëxëñ dafa jot a xew.
Kon way wa daanu na. Juróom-ñaari équipe yi amal édition gile, seeni drapeau samp nañ ko ca Vilankulo Arena, di stade boo xamante ni mi ngi toll ci 1200 places. Ñu tabax ko nag ci diirub 6 weer. Mozambique moo doom jàkkaarloo ak Malawi mi nga xamante ni bi moo nekk guléet muy bokk ci Coupe d'Afrique des Nations gi. Ci ndorteelu jogante gi nag, Malawi daf ko mëne woon 2 bal ci 1, waaye nag Mozambique daal dinay def kem kattanam ba daal di égaliser ci kanamu supporteram yi nga xamante ni teewoon nañ bu baax ci stade bile. Journaliste mozambicain yi itam kenn demul ñu des, ndaxte dañoo sax mujjoon na sol mbubuk supporter. 2 bal ci ku ne, loolu moo nekkoon scoru ñaareelu partie bi. Ba ñu tàmbalee nag ñetteelu partie jongante gi, Mozambique dafa daal di dugalaat ñaari but. Loolu moom moo tax mu daan Malawi 4-2. Nelson Manuel mi nga xam ne nag dafa def ab doublé xamal ñu ne naam gañe nan, waaye metti woon na ci ñoom. Ci noonee kon Mozambique daal di nay gañe jonganteem gu njëkk ñeel kan gi muy amal ci dëkkam.
Porque era um adversário que conhecíamos por trechos. Por
GT bi yombuloon quoi. Kon ñoom ñu ngi ko foogoon, fekkuñu koon foofu, parce que waaw Malawi dañoo préparé bu baax, mais nag Yàlla jàppale nañu, dimbal nañu, ñoom tamit ñu def seen kattan pour ñu mun a gagner si match bi quoi, mais yombul woon noonu quoi.
Com trabalho, com dedicação, qualquer equipe no futebol do Praia pode ser potência.
Loolee nag ci kanamu seen njiital réew di Filipe Nyusi mi nga xamante ni moom sax moo joxe coup d'envoi bi. Loolee nag ñu war ko rafetlu bu ñu sukkandikoo ba tey si Nelson Manuel.
Felizes. É como um pai de casa.
Mu ne xanaa kontaan rek, parce que président si réew dafa mel ni papa ba papa si biir kër gi. Donc ñoom sa doom yi bu ñu ko gisee rek dañu gën a kontaan di yokk si doole quoi. Moo tax ñoom tamit donc ñu ngi kontaan trop si seen président, lu muy def, effort bu muy def, déplacé wu ñun may na leen xel que ñoom ñu ngi mu ngi seen ginnaaw, ñoom tamit ñu ngi def seen liggéey daal.
Esta modalidade e a massificação da mesma modalidade.
Mozambique nag dina jouer ñaareelu jonganteem niki dimanche, fas yéene ci jàkkaarloog Maroc mi nga xamante ni moo nar a doon dugg seem gu njëkk ci édition gile. Maroc moomee sax ñu fàttali ne ka leen di tàggat ab sénégalais la di Omar Ngala Silla. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Vilankulo, Mozambique, ngir Radio Futurs Médias.
Sénégal moom ci aser ji lay daal di tàmbali jonganteem bu midi jotee, digganteem ak Uganda la doon. Gaynde sénégalais ka la ñu tàggat di Mamadou Diallo jot naa dikkaat ci naka la ñu yégee foofu ak itam lan moo xew ci équipe bi ak naka la ñu waajee googule jogante. Mamadou Diallo la ñuy déglu ci micro Soda Thiam.
Dañ fi am benn cas Covid muy Papa Diagne, aussi il fait partie suñu meilleur joueur, donc perte ko aussi tamit xaw na metti tuuti, mais quand même am na ñeneen ñoo xam ne war nañ ko mën a remplacer. Aussi tamit bokkul woon pour jouer premier match parce que dafa Amoon ay carton yoo xam ne dañ ko suspendre mu utiliser deux matchs yi contre Cameroun. Dañuy ñaan rek pour ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer yooyu, xam ne ñun ñëpp li di xew Afrique, toujours dañ lay indil ay cas yoo xam ne peut-être mën na bañ a nekk dëgg pour jéem la éliminer. Dañuy ñaan Yàlla aussi tamit mu bañ fi répété waat, parce que indil nañu papa, indil ñu benn dirigeant. Buñ ko arrêté wulee léegi, suba tem ñu indilaatal ñu beneen jour wala beneen ñetti jour yoo xam ne seen suñuy clé dëgg la.
Leneen li ñu nemmeeku tam mooy site bi nga xam ne moom la leen CAF réservé loon, gis nañ ni mujj leen fa dëkk, lan moo ko waral?
Waaw, ñun bi ñuy ñëw fii, normalement dañ jëloon 2 jours avant. Léegi ñoom dañ waroon fay suñu 2 jours, après CAF jël ñu en charge. Bi ñu waree dem 2 jours, war a dem fi ñu CAF réservé, ñu dem fekk ne ñun fi ñu nekk nii moo gën junni yoon foofu, parce que foofu dara baaxu fa. Donc ñun ñu préféré toog fii waxtaan ak CAF, li nga xam ne ñoom ñoo ko waroon jël charge fay ko, ñu fay ko fi.
Ñu daal di wéy ba léegi ci jongante googule, Madagascar moom itam dina laale ak waa Égypte bu 1 waxtu tegalee 33 ci ay simili. Ñu waxtaanee footballu France bi ngir daal di tëj tàggat yaram mi. Si aljuma ji, Paris Saint-Germain jot naa daan Ajaccio 3-0. Ñeneen ci aser ji, Montpellier, Lyon, Lens moo jongante ak waa Marseille. Ca Allemagne nag, ñii di waa Bayern Munich, ñoom di waa Sadio Mané, dañoo fekk waa Hoffenheim. Angleterre, Nottingham Forest moo dajale ak Liverpool. Manchester United ak Chelsea nooy di jongante. Man City dina laale ak waa Brighton. Ca Italie lañu ko jeexale ak AC Milan bi di laale ak waa Monza. Inter moom dafa dem fekki Fiorentina. Loolu mooy gënoon fës ci xabaaru tàggat yaram.